Bu leen jàq, gëm leen Yàlla te gëm ma. Am na néeg yu bare ca sama kër baay. Te su ma leen defaralee bërëb booba ba noppi, dinaa dellusi, yóbbaale leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itam. Man maay yoon wi, dëgg gi ak dund gi. Waxtu wi agsi na. Gannaaw ay junniy ati waajtaay, Yàlla jekk na léegi ngir yebal ci àddina musalkat bi mu dige woon. Waaye kooku kan la nara doon? Te it naka lay ñëwe? Pilaat ne ko: Kon yow buur nga? Yeesu tontu: Wax nga ko, buur laa. Juddu naa te ñëw ci àddina ngir seede dëgg gi. Képp ku bokk ci dëgg gi dina déglu li may wax. Lan mooy dëgg gi? Sunu mënoon a delloosi la amoon lépp te dellu gannaaw fu sore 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 lool, gën a sore lu jiitu ñuy sàkk doomu aadama, càkkeef gi ak sax laata biddéew yi di am, kon dinanu nekk ñu fekke kàttan gi nekk ci kàddu yu jëkk yi ci mbind mu sell mi naan: Ca njalbeen ga Yàlla sàkk na asamaan ak suuf. Dinu xamal ni suuf jëkkoon a mel. Suuf dafa newoon mulung ne wéyëŋ, lëndëm muur déndu ndox ya, te xelum Yàlla yiir ndox mi mel ni picc muy daayaarlu. Waxtu waajal déndub suuf ak nit ña cay dëkk agsi na. Noonu Yàlla ne: Na leer gi nekk, te leer gi daldi nekk. Yàlla gis ne leer gi lu baax la, mu tàqale leer gi ak lëndëm gi. Yàlla tudde leer gi bëccëg, te lëndëm gi mu tudde ko guddi. Ngoon jot, suba dugg, muy bés bu jëkk ba. Bés bu nekk ci juróom benn bés yi Yàlla sàkk àddina, am nas lëf lu mu nuy won ci melow Yàlla. Bés bu jëkk ba, Yàlla dafa sell, ku mat la te sell ni leer gi. Ñaareelu bés ba, Yàlla boroom kàttan la, moo di ki defar te di toppatoo ngelawul jaww ji. Ñetteelu bés ba, Yàlla ku baax la, mooy ki nu sàkkal ay junniy junniy garab ak i ñam. Ñeenteelu bés ba, Yàlla ku takku la, jant bi ak weer wi ñu ngi aw seen yoon bés bu nekk te duñu ko teggi. Juróomeelu bés ba, Yàlla dund la, moo def jën yi ci biir géej te teg picc yi ci asamaan. Juróom benneelu bés ba, Yàlla mbëggeel la. Gannaaw ba Yàlla sàkkee bàyyima yi, léegi kon jotoon na mu sàkk ñoo xam ne dina mën a baawaanal mbëggeelam ci ñoom. Jotoon na mu sàkk ay mbindeef yu wuuteek la ca des ndax ñu fësal sellaayam, kàttanam, mbaaxam, takkuteem, dundam ak mbëggeelam. Juróom benneelu bés ba, buur bi seq waxtaan ak boppam, maanaam Yàlla, xelam mu sell mi ak kàddoom, ne: Nanu sàkk nit ci sunu melokaan, mu mel ni nun, Te mu noot jëni géej, picc asamaan, jur gi ci kaw suuf sépp. Yàlla daldi sàkk nit ci melokaanam, mu sàkk ko ci melokaanu Yàlla. Mu sàkk ku góor ak ku jigéen. Noonu lees tàmpe melokaanu Yàlla ci nit. Góor ak jigéen yu jëkk ya dees leen sàkkoon ñu am mën-mënu xalaat ni keleen sàkk, ndax ñu mën a bége seen diggante ak moom. Gannaaw ba ñu sàkkee yaram wu jëkk wa ci pënd suuf te wolees ca ngelawal dund, Yàlla daldi def ab tool fenn ci fi ñuy tudde penku gu diggu doomu gi, ak dex di gu set ba mel ni weer di wal ca biir tool ba. Borom bi saxal fa xeetu garab yu rafet yu nekk te doom ya neex lool. Mu samp ca diggu tool ba garabu dund ga ak itam garab gay taxa xam lu baax ak lu bon. Borom bi Yàlla jël góor ga tàbbal ko ca toolu àjjana ngir mu koy bay ak a toppatoo. Borom bi laajul Aadama ndax bëgg na dëkk toolu àjjana am déet. Yàllaa ko sàkk te moo ko moom, kon xamoon na lan moo gën ci nit. Yàlla Aji Sax ji sant nit ne ko: mën nga lekk ci garab yépp yi ci tool bi, waaye bu lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon, ndaxte bés boo ci lekkee, ci lu wér dinga dee. Du woon ndigal lu jafe topp. Aadama mënoon na lekk ci garab yi ci tool bi yépp ba mu des genn kepp. Bu jëfe woon ndigal li, kon Aadama dina wone ne wóolu na ki ko sàkk te xam li gën ci moom. Ci Yàlla moom, lu nara dal Aadama su bañee jëfe ndigal loolu? Ndax Yàlla dafa waxoon Aadama ne su lekkee ci doomu garab ga mu ko tere woon dafa war a tàmbale def ay jëfi diine, di tasab, di woor, di saraxe te di def kem kàttanam ci jëf yu baax ngir wëlbati lu bon la mu defoon? Ndax loolu la Yàlla waxoon? Mukk, waxul woon loolu. Yàlla dafa ne woon Aadama: bés boo ci lekkee faawu nga dee. Ñàkk a topp santaane Yàlla lees di tudde bàkkaar. Su Aadama xëttee ndigalu Yàlla, lañu koy daane mooy dee. Ci téereem bi, buur bi dafa ci tudde loolu yoonu bàkkaar ak dee. Yoonu buur bi dafa ne peyu bàkkaar mooy dee. Dee mooy tàqalikoo. Su Aadama déggadilee benn ndigalu Yàlla boobu, dafay daldi mel ci misaal ni car wu ñu tàqale garab day tàmbali dee ci saa si ñu ko daggee ci dàtt bi ko daan dundal. Su Aadama dogoo ci def la mu bëggoon te bañ a def la ko buuru àddina si wërngal képp santoon, kon loolu day nekk ak fippu, day nekk bàkkaar. Bàkkaar dina doon liy dakkal xaritoog nit ak Yàlla. Bàkkaar dina doon kon liy jëme yaramu nit ci màggat ba àgg ci dee. Bàkkaar dina doon liy tàqale ba faaw xel, ruu ak yaramu doomu Aadama ak boroomam Yàlla. Bàkkaar daal dafay reyaate. Gannaaw ba Yàlla joxe Aadama sasam wu jëkk wa ak benn ndigal kepp lu mu waroon a sàmm, jotoon na kon Yàlla sàkk jigéen ju jëkk ja. Aji Sax ji Yàlla ne: wéet baaxul ci nit. Dinaa ko sàkkal ku koy dimbale ku mel ni moom. Noonu Yàlla Aji Sax ji tàbbal Aadama ci nelaw yu xóot. Yàlla jël genn ci faaram, fattaat fa mu ko jële woon. Aji Sax ji Yàlla defar jigéen ci faar ga mu jële woon ci góor te indil ko ko. Awa moom it dañu ko sàkk ci melokaanu Yàlla. Naka moom Awa it sàkkees na ko ngir mu xam ki ko sàkk te di boroomam, fésal jikkoom te bég ci diggante bu neex ak Yàlla ba faaw. Tawféexu Aadama ak Awa dafa soxaloon Aji Sax ji ba mel ni baay bu am xel te fees ak mbëggeel ci doomam. Bés bu nekk mu ñëw ca tool ba di doxantu tey jokkook ñoom. Ñoom it ñu ciy bég te amuñu woon benn kersa ci teewaayu Yàlla. Waaye Seytaane moom bégul woon. Dafa bañoon Yàlla te bañ leen ñoom ñaari mbindeef yooyu doon fésal melokaanu Yàlla.
Noonu naxekat bi tële woon a foqati nguuru asamaan nas pexem foqati nguuru àddina. Cëy su mënoon a def ba Aadama mi kilifak bànni Aadama moy ndigalu Yàlla. Wante narul woon a jaare ci Aadama ci boppam. Am bés Awa daldi dégg baat. Du woon Aadama te it du woon Yàlla. Baatub jaan la woon. Awa mënul woon a xalaat ne noonub Yàlla bi moo doon jëfandikoo jaan ja. Xamul woon it ne Seytaane dafa koy jëfandikoo ngir daaneel Aadama cig fiir ba mu moy ndigalu Yàlla. Jaan ja muñoon na lu yàgg di seetlu benn bu nekk ci yëngu-yënguy jigéen ja ngir am fu mu ko jaar. Naka noonu ba buntu feeñee, mu daldi wax ak moom ne ko: Ndax Yàlla moo leen wax ne waru leen a lekk benn ci garabi tool bi? Dafa bëggoon mu xel ñaar ci waxu Yàlla te xalaat ne Yàlla dafa leen bëgg a xañ lu baax moom ak boroom këram. Jigéen ja tontu jaan ja ne: Mën nanoo lekk ci meññeefi tool bi yépp, waaye meññeefu garab gi ci diggu tool bi moom, Yàlla nee na waru leen ci lekk walla di ko laal ngir bañ a dee. Jaan ja tontu ne: Mukk, du ngeen dee, waaye Yàlla xam na ne bu ngeen ci lekkee seeni bët dina ubbeeku, lépp leer ci yéen, ngeen di gis ni muy gise moom, ràññee lu baax ak lu bon. Kan ci ñoom ñaar la Awa waroon a wóolu, ki ko sàkk walla meneen mbindeef? Jigéen ja dafa gis ne garab gi rafet na, niru na lu neex te mata bëgg ci kuy wuta am xel. Mu witt ci doom yi lekk, jox ci jëkkëram ji mu àndal moom it mu lekk. Awa lekk na ca, Aadama lekk na ca. Awa lekk na ca doomu garab gañu leen aaye woon ndax Seytaaneek muusaayam nax na ko. Aadama moom dafa ci lekk ndaxte tànn na topp yoonu boppam teg fee yoonu Yàlla. Nit déggalul boroomam mi ko sàkk te bëgg ko, xanaa di jébal boppam noon bi. Ñu gisal seen bopp nañu meloon, ràññee ne dañu ne dung. Aadama ak Awa di fexe nëbb seen gàcce ak xobi garabu figg, wante amul lenn lu ñuy def lu mën a faj seen jafe-jafe. Tële woon nañu tàqalikook bàkkaar bi tàbbi ci seen ruu. Mënuñu woon delloosi sag ba ñu ñàkkoon. Daldi mel ni car wu ñu dagge ci garab. Seen bàkkaar dogoon na seen diggante ak buuru àddina wërngal képp. Léegi nag dee nañu ci baatin. Seen bàkkaar teqale na leen ak dund gu dul jeex gi. Bi ngelaw lu sedd la uppee, góor gi ak jigéen ji dégg Aji Sax ji di doxantu ca tool ba. Ñu làqute ca biir garab ya. Yàlla Aji Sax ji woo góor gi, laaj ko: Foo nekk? Góor gi tontu ko: Dama laa dégg ci tool bi, ma daldi tiit ndax soluma yére, te ma daldi làqu. Yàlla daldi ko laaj: Ku la xamal ne solo yére? Xanaa danga mos ci garab gi ma la tere woon? Bés bi Aadama ak Awa bàkkaare, ca la Yàlla yëgle woon lenn ci njeexital yu diis yi bàkkaar di jur. Seen bàkkaar tax na ba Aadama ak Awa noot gañu nootoon suuf ñàkk nañu ko. Léegi seen àddina dina am dëkk, dagg, metit, wopp ak dee. Bànni Aadama dafa bàkkaaroon ba tax nit wara dee. Yoonu bàkkaar ak dee moo ko laaj. Nit amul woon menn pexe mu ko may mu musal boppam ci mbugaluk bàkkaar. Ndax amoon na kon yaakaar ji gën a ndaw sax? Seytaane jëloon na alal ji buur bi gënoon a fonk, waaye buur bi amoon na pexe ngir jëlaat moomeelam. Ndegam njëg gi pexem buur bi naroon a faye Dafa réyoon ba jéggi dayo, kon nit ak rab yi duñu ko doon mën a dégg laata muy sotti. Bés bi seytaane naxee nit, ca la Yàlla wax jaan ja ne ko: Dinaa def mbañeel sa digganteeg jigéen ji, ba dëddale sa xeet ak xeetam, muy toj sa bopp, nga di ko màtt ci tësën. Loolu nekk li jëkk ci wax yonent yu bare yu Yàlla nara jëfandikoo ndànk-ndànk ngir feeñal pexeem mi muy walloo nit ci nootaangeg seytaane, bàkkaar ak dee. Waxin wu niroog léebu la buur bi jëfandikoo fii ngir nëbb ko seytaane ak ñi koy topp. Yàlla dafa fi dige ne dina yebal ci kaw suuf ab musalkat muy soqi ko ci askanu jigéen. Musalkat bi nara am yaay ci nit ñi te du ci am baay. Dees koy gën a xam ci Almasi bi, li tekki ki Yàlla tànn. Seytaane dina gaañ Almasi bi ci tëstën, waaye Almasi bi dina toj boppu seytaane. Loolu lépp lan lay tekki? Buur bi dina ko leerali. Waaye fi nu tollu, Yàlla dafa doon may Aadama ak Awa yaakaar. Ay junniy at gannaaw gi, kenn ci yonenti buur bi bindoon na lii: Xeet wi doon wéy ci lëndëm gis nañu leer gu mag. Janq bi dina ëmb, jur doom ju góor, ñu tudde ko Emmanuel, li tekki Yàlla ganesi nanu. Buur bi dafa nara wallusi ki mu gën a fonk ci alalam jépp. Waaye gan njëg la nara fay? Ndax yaa ngi fàttaliku la Aadama ak Awa defoon gannaaw ba ñu lekkee ca doomu garab ga ñu leen tere woon? Dañu ràbboon ay xobi garabi figg def ko yére. Ndax xeetu yére yooyu taxoon na ñu am xel mu dal ci seen kanamu boroom ak àttekat? Mukk, dañu amoon gàcce, amuñu woon menn pexeem jubóog Yàlla. Waaye Yàlla moom defaloon na leen dara. Borom bi dafa defaral góor gi ak jigéen ji ay yérey der, solal leen ko. Ana kan moo def saraxu mala bu jëkk ba? Yàlla moo ko def. Loolu leen borom bi defal taxoon na Aadama ak Awa amaat mbég ci teew fa kanamu Yàlla. Deretu mala muur na seen gàcce. Aadama ak Awa dee rekk lañu yelle woon bés boobu. Waaye bàyyi ma yi deful genn tooñ dee nañu ci seen place. Yérey der ya muur na seen gàcce. Loolu tax ba Aadama ak Awa delluwaat am xel mu dal ci jataayu Yàlla. Ay junniy at gannaaw gi, kenn ci yonenti Yàlla yi bind na lii: Dinaa bég ci Aji Sax ji, ndax moo ma solal yérey mucc, muur na ma ak yérey njubte. Yàlla rekk mooy ki mën a ràng njubte bàkkaarkat yi. Waaye bàkkaar mënul woon a ñàkk ay njeexital. Ni Yàlla dàqe woon seytaane ak malaakaam yu bon ya, noonu la dàqe góor ak jigéen ja ca toolu àjjana. Noonu gannaaw ba mu ko dàqee, borom bi daldi teg ay malaaka ca kanamu toolu àjjana, ñuy wattu bunt ba ak seeni jaasi yuy wumb te yànj, ngir kenn du jote ca garabu dund ga. Sunu Yàlla dafa màgg te sell, li tekki ne dafa set, jub te taqul fenn. Li Yàlla nekk ku sell te yoonam sell moo tax mu wara daan bàkkaar jaare ko ci dee, teqalikook ki sos dund. Ñenn ñi dañu foog ne Yàlla dafa màgg ba tax mu mën a bañ a faale yoonam yi mu tëral moom ci boppam. Xalaatal ci ëttu àttekaay boo xam ne àttekat ba dafay bañ a doxal yoon ya ñu tëral ci réew ma. Ndax dinga wax ne àttekat bu màgg la? Xalaatal it ci arbitre football buy def lu ko neex ci match, du doxal yoonu football. Lan ngay xalaat ci moom? Arbitre bu mag la wala bu bon? Seytaane li mu bëggoon moo di Awa wax ne Yàlla mi ko sàkk du doxal sartam yi, du teg dee ñi déggadil ay sartam. Waaye buur bi, àttekat bu jub bi, dafay sàmm kàddoom. Yàlla ku màgg la, mën nga ko wóolu. Àddina jekkoon na lool te neex, bu weesoo sax toolu àjjana ji, waaye mbir yu bon yu mel ni dëkk ak gunóor yu bon yi yi nga xam ne mënees na cee lonku walla ñu fatt nu. Bàyyima yu bare nekkatuñu woon ñu lewat. Am loo dunde yombatul woon. Léegi Aadama ak Awa dañu waroon a def liggéey yu metti ngir faj seen xiif. Amoon nañu itam ay jamonoy bànneex ak mbégte. Gannaaw loolu Aadama dëkkoona soxnaam Awa, mu ëmb am Kayin. Mu ne: "Am naa doom ju góor ci ndimbalu Aji Sax ji." Awa tudde taawam bi Kayin, di tekki moomeel. Ndaw may gu rëy gu bawoo ci Yàlla! Mën na am Awa yaakaaroon na ni doom ji mooy musalkat bi Yàlla dige woon, waaye yàggul dara mu daldi gis ne Kayin ku dëgër bopp la ni waajuram. Gannaaw loolu, bi seen ñaareelu doom juddoo, Awa tudde ko Abel, li tekki naagu walla tus. Ci lu wër, Aadama ak Awa mënuñu woon jur kiy soqi ko ci askanu jigéen te nekk ku ñàkk sikk ba mën a musal bànni Aadama ci seen bàkkaar. Ndegam doomi Aadama ak Awa fësaluñu woon melow Yàlla wa ñu waroon a fësal, ña nga doon fësal seen melow waajur, di jubli ci lu bon. Aadama jur ay doom yu góor ak yu jigéen yu bindoo ni moom te yor meloom. Seetlu nga ni Kayin foqate xaal bi ci loxoy rakam? Mu ngi doxale ni waajuram ñi jëloon meññeefu garab ga ñu moomul woon. Bàkkaar duggoon na ci doomi Aadama ak Awa yi ni feebar buy wàlle. Kon nag bàkkaar ci kenn nit la jaar dugg ci àddina, indaale fi dee, te dee daldi law ci nit ñépp, ndaxte ñépp a bàkkaar. Wolof Njaay nee na: "Janax du jur lu dul luy gas." Beneen léebu arab nee na itam: "Tëmb kenn du ko jàngal cuuju kanaara." Bi sunu waajur yu jëkk ya bàkkaare, dañu mel ni car wu ñu dagge ci garab. Te ni car ak xob bokkee ca car wu mag wa ñu fàqe ci garab deewandoo, noonu la bàkkaar di laale njabootu Aadama gépp. Ndax pexe amoon na ngir jéggal Kayin ak Abel te jàppe leen ni ñu jub fa kanam Yàlla? Waaw, am na de, wante lu jafe lool sax lay doon. Bu deret turuwul, mbaalug bàkkaar du am. Yoon wi daj àddina te deesu ko xëtt, yoonu bàkkaar ak dee, dees ko war a doxal. Te naka noonu ñu teg dee bàkkaar ci boppam. Moo tax pexe mi buur bi tëral ngir jot njéggal di dee. Su fekkee ne sax bàkkaarkat bee yelloo dee, Yàlla nangu na deretu lenn ci mala yi, mel ni mbote. Mbote ma warul woon a am jenn wopp, benn gaañu gaañu, benn sikk walla tilim. Dafa waroon a wér te set, mbote mu mat. Mbote ma des ko waroon a rendi ba noppi lakk ko. Noonu mu dee ci palaasu ki tooñ. Mbote ma dafay nekk kuutlaayu bàkkaarkat bi. Am bés nag ñaari mag ak rakk ya indil Yàlla ay sarax, waaye kenn ci ñoom ñaar rekk moo indi sarax bu ñu mën a nangu. Kayin sàkk ci mbeyam, jébbal ko Aji Sax ji, màggale ko ko. Abel moom jébbal ko nebboonu jur gi jëkk a juddu ca géttam. Ci sa xalaat yow, ban ci sarax yi la Yàlla di nangu? Boroom bi dafa nangul Abel ak saraxam, waaye nangulul Kayin ak saraxam. Àtte nañu Abel ni ku jub te jéggal ko ndax li mu wóolu Borom bi ak pexe mi mu tëraloon. Lii la Yàlla may Abel. Yàlla sëfoon na mbote ma bàkkaari Abel. Noonu mu dee ci palaasu Abel. Deretu mbote ma tuuru, ñu lakk ko ba mu def dóom. Loolu daldi giifal merum Yàlla ma wàccoon ca mala ma te bañ a dal ci kaw Abel. Lu tax nag Yàlla bég ci mbotem Abel ma ñu saraxe woon? Dafa doon misaal ñëwug musalkat bi nara fay bés boru bàkkaaru doomu Aadama ba lépp mat sëkk. Kayin jege woon na Yàlla jaare ko ci ay ñaanam, waaye faalewul woon yoonu Yàlla wi wax ne bàkkaar dees ko wara daan ak dee. Kayin nitu diina la woon, wante digganteem ak Yàlla jagul woon. Yoonu bàkkaar ak dee mu ngi ko tiimoon ni xiin wu ñuul kukk. Su gëmul Yàlla te am kóolute ci pexeem, du mësa xam Yàlla ni xaritam, waaye dina ko xam ni àttekatam. Lu tollook 10 maas gannaaw ba Aadama bàkkaare, Yàlla def taxaw seetlu bu naqari ci xol ci njaboot gi soqi ko ci Aadama. Mbonuk nit màgg na lool ci biir àddina, te fu mu mën a tollu lu bon rekk lay xënte ci xolam. Waaye amoon na geneen njaboot gu wóolu woon Yàlla ci kaw suuf, wante fekk na Aji Sax ji xool Nooyin bëti yërmande. Noonu Yàlla ne Nooyin: dogal naa ne dinaa boole faat mbooleem borom bakkan, ndaxte ayu nit dajal na kaw suuf. Dinaa leen boole ak li ci àddina faagaagal. Yow nag wutal dénku sippar, yattal ci sa bopp gaal gu mag, nga sàkk ci ay néeg te diw ko koltaar biir ak biti. Lu mat benn xarnu Nooyin di tabax gaal ga ànd ca ak soxnaam ak ñetti doomam ak seen ñetti soxna. Bi ñuy defar gaal ga, Nooyin boole ko ak di artu waa àddina ci àtte bi ñëw. Nit ña di ko ñaawal. Gaal ga mujj na sotti. Bëti ndox yee ne jay jóge xóotey géej, bunti ndoxi asamaan ni kulbet, mu ne yuréet. Taw bi sottiku ci suuf diirub 40 guddi ak 40 bëccëg. Mu doon musiba mi gën a rëy ba àddina sosoog tey. Bu moyee juróom ñetti nit ña làqu woon ca gaal ga, doomu aadama yépp a sànku ca mbënd ma. Niti jamono jooja ak seen dëgër bopp ak seen ngëmadi xamoon nañu dëgg gi, waaye booba fekk na jëf wees. Ba tey ji ñu ngi gis ay fosil yuy firndeel ne mbënd moomu lu am la woon. Ci ndànd foy-foyu Saara ba ca tund wi gën a kawe wi di Himalaya, dees fa mën a sulli ay fosil. Li Yàlla di muñ lépp, bés dina ñëw mu àtte bàkkaar ci kaw yiwam, waaye itam ci kaw njubteem. Ndax xam nga li Nooyin jëkk a def bi ñu génnee gaal ga? Nooyin defar ab saraxelekaay jagle ko Borom bi. Mu tànn benn ci xeet wu nekk ci mala yaak picc yu sell yi te def ko sarax suy lakk ba jeex. Xetu sarax ba xeeñ lu neex Borom bi te indi jàmm fa Yàlla. Njubte ak mbaaxug Yàlla soppeekuwul woon. Bàkkaar dee rekk a ko mënoon a fey. Looloo taxoon Nooyin tuur deretu mala yu tooñul te lakk leen ca kaw saraxelekaay ba doxoon diggante suuf ak asamaan, diggante Yàlla ak nit. Sarax yu ni mel dañu doon yégle Almasi bi amul sikk, ki nara fey dëgg-dëgg bàkkaar yi. Léegi 10 maas jàll na gannaaw jamono yonent Yàlla Nooyin. Ci li ñu mënoon a seetlu, seytaane nootoon na xeet yi. Li ko doon wone moo di nit ñi dañu teg fee Borom bi, wóoluwuñu ko, xanaa di teg seen yaakaar ci seen jëfi diiney neen. Ba tax yenn xeet yi di jaamu jant bi, bàyyi ki sàkk jant bi. Am ñeneen ñuy sujootal weer wi. Amoon na genn góor gu tudd Abraham, dëkk diggante bëj gànnaar ak penkub réewum arab yi. Yàlla mujjoon soppi turam tudde ko Ibrahima, liy tekki baayu xeet wu yaatu. Ibrahima amoon na 75 at, soxnaam Saara it amoon na 65 at te amul doom. Seeni waajur ak mbokk ya ñoom ñépp jaamukati xërëm lañu woon, di jaamu yëf yi Yàlla sàkk teg fële Yàlla ci boppam. Am bés Borom bi ne Ibrahima: dëddul sa réew, dëddu say mbokk ak sa kër baay, te ñëw ci réew mi ma lay won. Ma def la ngay cosaanal xeet wu yaa, barkel la, màggal sa tur, ngay buntu barke. Ku la ñaanal barke, ma barkeel. Ku la moolu it, ma alag, te xeeti àddina sépp xala taasu ci sa barke. Su Ibrahima wóoloo Borom bi te topp ko, dina nekk baayu xeet wi yonent yi di jóge ak mbind mu sell mi ak musalkatu àddina bi. Nu Ibrahima def nag? Ngëm moo tax ba Ibrahima déggal Yàlla. Bi ko Yàlla woowee mu dem toxu ci menn réew ma mu waroon a jote ca Yàlla. Noonu la gàddaaye dëkkam te xamul woon fan la jëm. Dëddu seen njaboot, won gannaaw diine njaboot ga, nekkul woon lu yomb ci Ibrahima ak soxnaam. Moona tànn nañu gàddu xas ya leen askan wa xas ngir rekk topp jenn Yàlla ji am kepp. Wóolu Yàlla te déggal ko du lu yomb bés bu nekk, waaye mooy li gën lees mën a tànn. Ibrahima ak soxnaam màggatoon nañu te amuñu doom. Moona borom bi digoon na Ibrahima ne dina ko def baayu xeet wu yaatu. Waaw, léegi nag ana lu doon taxawaayu Ibrahima ci diggu Yàlla woowu di lu mënula nekk ci bëti nit? Ibrahima dafa gëm Yàlla te Yàlla jàppe ngëmam ni njub ba ñu koy woowe xaritu Yàlla. Ibrahima ak yeneen doomu aadama yee yem fa Yàlla, bàkkaarkat lañu itam. Waaye ni Abel ak Noyin, Ibrahima daan na jébbal Yàlla ay sarax ngir bàkkaar. Ndaxte Ibrahima gëmoon na borom bi te gëm it ay digam. Yàlla daldi jàppe Ibrahima ni ku jub ca asamaan te may ko dund gu dul jeex. Saara itam naka noonu, Yàlla jàppe na ko ni ku jub. Waaye nag yenn saa muñ nekk lu jafe ci nit. Gannaaw bi ñu dëkkee ca Palestine lu tollook 10 at, di yaakaar ak di ñaan ngir Saara am doom, ñu daldi xalaat ne jot na nag ñu dimbale Yàlla ci amal li mu leen digoon doom. Nañu ko daan faral a defe ca gox booba, Saara daldi may Ibrahima jaamam ba mu jële woon Misira. Ba mu ko defee, Ibrahima dëkkoo Ajara, mu ëmb jur doom ju góor, ñu tudde ko Ismaayla. Ba ñu ca tegee 13 at, fekk Ibrahima am 99 at, Saara am 89 at, Yàlla aji kàttan ji feeñooti leen. Mu ne leen dinañu am doom ju góor, ñu tudde ko Isaaxa. Borom bi neeti Ibrahima, ci wàllu Ismaayla nangul naa la ba tey, ndax kat dinaa ko barkeel. Waaye sama kóllëre nag Isaaxa laa koy fasanteel, moom Isaaxa mi Saara te de am nëgëni déwén. At gannaaw ga Saara jur Isaaxa, di doom ja ñu dige woon. Ndax gis nga ni Ibrahima ak Saara téene di xool kaw asamaan ci guddi? Dañuy sant Yàlla ci takkuteem. Gannaaw gi Ajara ak Ismaayla génn kër ga, waaye Yàlla won leen mbaaxam. Noonu Yàlla ànd ak Ismaayla muy màgg, dëkk ca màndiŋ ma di fittkat. Ca àllu Paran la dëkkoon. Yaayam wutali ko soxna ca réewu Misira. Ismaayla nekk baayu xeet wu am doole wi di arab yi, te Yàlla barkeel leen ci fànn yu wuute. Ci lu jëm ci Isaaxa, moom desoon na ca kër ga di toppatoo jur ga ak coggali baayam. Yenn saa mu daan dimbale baayam ci tànn mburt ya ñu daan def sarax suñuy lakk ca kaw saraxulukaay ba ngir seeni bàkkaar. Waaye du Isaaxa, du baayam ku ci mënoon a xalaat benn yoon sax xeetu sarax bi leen Yàlla doon waaja defloo. Nii la nettali bi demee, ñu jokkee ko ci mbind mu sell mi. Gannaaw loolu am na bés Yàlla di nattu Ibrahima ne ko, Ibrahima, mu ne ko naam. Yàlla ne ko, ngalla jëlal sa jenn doom jii di Isaaxa muy ko bëgg, nga dem ca réew Morija, ca tund wa ma lay wax. Joxe ka fa mu nekk sarax suñuy lakk mu jeex. Ibrahima nag teel a xëy, takk mbaamam, ànd ak ñaari surgaam ak doomam Isaaxa. Daldi xar matt mi muy lakke sarax bi, ma nga jëm fa ko Yàlla wax. Ca gannaaw ëllëg sa, Ibrahima daa dawal bëtam seen bërëb ba fu sore. Mu ne surga ya, nekk leen fii mbaam mi taxaw, man ak xale bi nu dem ba fële màggale Yàlla te ñëw. Nan la doomu Ibrahima ji mënoon a ñëwaate ci ñoom su fekkee ne dees ko war a saraxe? Mbind mi nee na, waaye xelu Ibrahima jàppoon na ne Yàlla am na doole dekkal néew. Yàlla dige woon na ne Isaaxa mooy doon baayu xeet wi musalkat bi soqi ko. Yàlla du wax la ca gannaaw dëgg. Loolu doyoon na Ibrahima. Waaye lu Isaaxa xalaat ci loolu lépp? Moom xamoon na ne bàkkaarkat la te yelloo na dee ndax ay bàkkaaram. Xamoon na itam ne Yàlla nangu na kuutlaay. Waaye tey am na lu ko jaaxal, ndax ma nga jëm ca bërëbu sarax ba te amul gàtt. Loolu xel nangu ko. Ba tax Isaaxa ne baayam, baay. Mu ne ko, naam sama doom. Isaaxa ne ko, safara saa ngi, matt maa ngi, waaye ana mbote mi ñuy saraxal? Ibrahima ne ko, Yàlla moom ci boppam dina dikk ak mbote mi ñuy def sarax, sama doom. Ba ñu àggee fa ko Yàlla wax, Ibrahima sàkk saraxalukaay, teg ca matt ma, yeew Isaaxa doomam, teg ko ca kaw matt ma ca saraxalukaay ba. Ibrahima nga tàllal loxoom ñëpp paaka ba muy rendee doom ja. Waaye malaakam aji sax ji àddoo asamaan ne ko, Ibrahima, Ibrahima. Mu ne ko, naam. Malaaka ma ne ko, bu sa loxo laal xale bi, bu ko def dara, ndaxte léegi xam naa ne ragal nga Yàlla, ndax gàntaloo ma sa jenn doom ji nga am. Naka la Ibrahima ne gees, yem ci kuuyum xar mu béjjën ya lonke ci as ngarab. Ibrahima dem jël kuuy ma rendi, mu wuutu doom ja di sarax suñuy lakk. Xew-xew yooyu yépp dañu doon misaal pexem Yàlla mi mu amoon ngir yónnee musalkat bu sell buy matal li yoonu bàkkaar ak dee tëral. Noonu mu wallu bàkkaarkati bépp askan ci kaw suuf. Noonu Ibrahima tudde bërëb boobu Yaawe Yire, muy firi aji sax ji dina dikk. Moo tax ñuy wax ba tey naan aji sax jaa ngi dikke ca tundam. Lu tax Ibrahima tudde tund wa aji sax ji dina ko indi te tuddewu ko aji sax ji indi na ko? Ndax Yàlla indiwul woon sarax ba noppi? Bi yonent Yàlla Ibrahima tuddee tund wa aji sax ji dina ko indi, mu ngi doon yëgle ci waxi yonent ne bés ci tund woowu Yàlla ci boppam dina fa indi saraxu deret bu jafe lool, ba Yàlla mën koo nangu ni payug boru bàkkaaru àddina sépp. Ngir képp ku ko gëm doo sànku, waaye dinga am dund gu dul jeex mukk. Daanaka 2000 at gannaaw ba Ibrahima saraxee kuy ma foofe, musalkat bi ñu dige woon dafa ne, seen baay Ibrahima bég na bi mu yëgee sama ngan. Bi mu ko gisee it bég na ci lool. Ba sarax say jolli, Yàlla mayoon na Ibrahima gis-gis ci sarax bu naroon a am ca bërëb boobu. Tontu Ibrahima ci laaju doomam Isaaxa tontu lu xóot la. Ana mbote mi? Laaj ba it gën a tee xóot. Sama doom, Yàlla moom ci boppam dina indi mbote mi nekk sarax bu ñuy lakk. Ibrahima ak doomam ñoom jàpp nañu ne Yàlla indeegul mbote, kuuy la indi, waaye mbote mi moom indeegu ko. Ana mbote ma kon? Bu jamono ji yell ja agsee, Yàlla ci boppam dina tontu laaj boobu. Ndax yaa ngi fàttaliku ñaari dig yu mag ya borom bi digoon Ibrahima? Ci bu jëkk, Yàlla dafa wax ne, dinaa la def ngay cosaanal xeet wu yaa. Yàlla def na li mu dige woon. Ibrahima jur na Isaaxa, Isaaxa jur Yanqoba, te Yanqoba jur 12 doomi góor yi meññ 12 giir yu bànni Israyel. Yàlla waxoon na itam ne xeeti àddina sépp dinañu taasu ci sa barke. Li wér mooy ñaareelu wàll woowu ci dig wi it Yàlla namoon na ko matal. Bi Yàlla tànnee xeet wi, dafa bëggoon a won waa àddina sépp ni mu mel ak ni ko bàkkaarkat yi mën a jege. Saa yu Yàlla mësaana aar xeet wi, la mu ca namoon moo di sàmm pexeem mi mu naroon a jaarale ci ñoom ngir barkel nu. Ndaxte ci xeet wile la yonent yi, mbind mu sell mi ak almasi bi naroon a jóge. Pexem Yàlla mu ngi jëm kanam. Daanaka 1500 laata almasi bi ñëw, Yàlla woona Musaa di kenn ci sëti Ibrahima, muy yonentam. Musa moo bind juróomi téere yu jëkk yi ci mbind mu sell mi. Naka noonu it Yàlla jëfandikoo na Musa mu jiite te génne 3 milyoŋi nit ñu soqi ko ci Ibrahima, goreel leen ci seenu njaam. Yàlla ci boppam moo leen doon gindi ca màndiŋ ma, jaarale ko ci niir wu leen doon aar ci naaj wi bëccëg, te bu guddee jumu safara di leen leeral. Loxoom bu am kàttan ba ubbi leen yoon ci biir géej gu xonq ga ba ñu rëcc. Moo leen dundale mburu mu wàcce asamaan, nàndal leen ak ndox mu bale ciw doj. Te it yóbbu leen ca tundu Sinaay wa. Ca suufu tund wa la Yàlla waxeek mbooloo ma ne leen: Ci man dingeen nekk ak nguur, di xeet wu sell. Yàlla dafa bëggoon xeet wu sell, beral leen boppam te wuuteek yeneen xeet yi leen waroon yépp. Waaye xeet wa xamul woon li sell di tekki. Gisuñu woon seen bopp ni bàkkaarkat yu ñàkk doole. Dañu xalaatoon ne yelloo nañu mbaaxu Yàlla, wante borom bi bëgg leen a jàngal lu jëm ci merom mu tar mi jëm ci bàkkaar, ba tax mu wàcc ànd ak safara su yànj ak dënnu yu tar, boole kook liit gu xumb. Bi Musaa di wax, Yàlla di ko tontu ca biir dënnu wa. Benn ndigal képp la Yàlla joxoon Aadama. Léegi mu ngi waaja jox 10 ndigal xeet wu bees wi. Yàlla dafa ne Musaa mbooloo mi dafa war a jëfe lépp li nekk ci 10 ndigal yi, te képp ku déggalul ndigali yoonu Yàlla wi te bañ koo jëfe dina alku. Nan nga foog ne noonu la mbooloo ma gise boppam ba ñu dégloo 10 ndigal yi ba noppi? Xalaat nga ni ba léegi ñu ngi doon jàppe seen bopp ni ñu baax te yelloo dëkk ca nguurug Yàlla gu sell ga? Yow nag, ndax xalaat nga ne ku baax nga ba yelloo dëkk ca nguurug Yàlla gu ñàkk sikk ga? Jàngaatal ndigal lu jëkk li: Bul am yeneen yàlla ndare man. Ndax foo tollu yaa ngi jiital Yàlla ci lépp? Su demewul noonu, xamal ne tebbi nga ndigal loolu. Jàngal juróomeelu ndigal li: Teralal sa ndey ak sa baay. Su fekkee ne mës nga déggadil sa ndey walla sa baay, yëgal ne fa kanam Yàlla tooñ nga. Léegi nag xoolal juróom ñetteelu ndigal li: Bul sàcc. Su fekkee ni mës nga jël loo moomul mbaa nga def naka sudul noonu ca lekkool ba jàll ab joŋante, xamal ne xëtt nga ndigal loolu. Ndax mës nga fen? Kon nanga xam ne xëtt nga juróom ñetteelu ndigal li. Ndigal lu mujj li dafa nuy wax ne xemmeem sa yëfu moroom baaxul. Yàlla dafay gis sax bàkkaar bi nëbbu ci sunu biir xol. Ñaata bàkkaar a yàqoon diggante ba Yàlla amoon ak Aadama ak Awa? Benn dong. Noonu la Yàlla meloon nag, soppikuwul te du soppiku mukk. Ku sàmm yoon wépp waaye xëtt ci lenn ndigal rekk, jàdd nga yoon wépp. Yàlla dafa sell. 10 ndigal yi xamaloon nañu bu leer xeet wu bees woowu lan mooy lu baax ak lu bon. Lu baax la woon. Waaye am na xabaar bu neexul bu nekkoon ci yoonu Yàlla wi, ndaxte dafa doon wone it ne nit am na jafe-jafe bu mag. Maanaam seeni bàkkaar a tax ñu war a dee tàqaliko ak Yàlla. Xabaar bu neex bi moo doon borom bi dina nangu ñu tuur deretu mbote, ju yëkk, ju bëy ak ju petax ngir muurande seeni bàkkaar. Noonu bés booba Yàlla doon joxe 10 ndigal yi, newoon na Musa: Nanga ma defaral ab saraxalukaay, nga di fa rendi say saraxi mala. Waaye doxalin woowu di tuur deretu mala ngir baale bàkkaar yi takkandeer rekk la woon ci li Yàlla bëgg dëgg-dëgg. Ndaxte deretu yëkk yi ak yu sikket yi mënuñoo dindi bàkkaar yi. Mala yi kenn sàkku leen ci melokaanu Yàlla. Moo tax dayo mala ak bu nit bokkul. Xam nga ne mënuloo jël oto fowukaay di ko weccoo ak oto bu bees. Noonu Njëgu deretu xar mënul yem ak njëg gu rëy gi yoonu bàkkaar ak dee laaj. Sarax bu gën boobu moo waroon a am. Su fekkee sax saraxi mala yi mënuñu woon fay boru bàkkaar yi, mënoon nañu misaal ki ko mën a def. Nu ñëwu musalkat bi ñu dige woon di gën a jege, borom bi di gën a bareel yonent yu mu dénk sasu bind ay yëgle yonent yu jëm ci kii di buur ak almasi. Yi yenn la ci dig yu yàgg yooyu. Janq bi dina ëmb, jur doom ju góor. Cey yow Betleyem Efrata, ci yow laay génne ki nara nguuru te cosaanoo ca jamono yu yàgg ya ba dara nekkagul woon. Doom juddul nanu, mayees nanu doom ju góor. Dees na ko tudde ku yéeme, Yàlla aji kàttan ji, buuru jàmm. Seen Yàlla ngoog di ñëw moom ci boppam, te dina leen musal. Bu boobaa gumba yi dinañu gis, tëx yi dinañu dégg, làgg yi dinañu tëb ni kéwal. Mu ngi mel ni mbote mu ñu jëme ca rendikaay ba. Bënn nañu samay loxo ak samay tànk. Musalkat bi ñu dige woon dina ñëw. Waaye kañ lay ñëw? Te it mooy kan? Nan la waxi yonent yi nara ame? Waxtu wi agsi na. Gannaaw ay junniy ati waajtaay, Yàlla jekk na léegi ngir yebal ci àddina musalkat bi mu dige woon. Waaye kooku kan la nara doon? Te it naka lay ñëwe? Ca jamonoy Erod mi nekkoon buur ca Yude, Yàlla yónni malaakaam Jibril ca dëkku Nasaret ca diiwaanu Galile. Mu yebal ko ci janq bu ñu may waaju bokk ci askanu Daawuda te ñu koy wax Yuusufa. Janq baa ngi tudd Maryaama. Malaaka ma ne ko: Bul ragal dara, Maryaama, ndaxte Yàlla tànn la la ci yiwam. Dinga ëmb, jur doom ju góor, nanga ko tudde Yeesu. Ku màgg lay nekki, te dinañu ko woowe doomu aji kawe ji. Borom bi Yàlla dina ko jébbal nguuru maamam Daawuda, te nguuram du am àpp. Maryaama laaj malaaka ma ne ko: Naka la loolu mën a ame? Man de janq laa ba tey. Malaaka ma tontu ko ne: Xel mu sell mi dina wàcc ci yow, te aji kawe ji dina la yiir ci kàttanam. Moo tax xale biy juddu dinañu ko woowe ku sell ki, doomu Yàlla ji. Lu tax malaaka ma tudde Yeesu doomu Yàlla? Ñenn ñi dañu foog ne Yàlla dafa jël soxna te am ca doom. Mukk! Su fekkee ne danga cosaanoo Afrik, ñenn ñi suñu la gisee dinañu wax ne kii doomu Afrik la. Waaye ndax day tekki ne Afrik takk na soxna jur la ci? Déedéet, day tekki ne Afrik nga jóge. Almasi bi ñu tuddee doomu Yàlla, li ko waral moo di ca Yàlla la jóge. Mu ñëw wàllisi ci askanu Aadama, askan wi bàkkaar rajaxe, waaye cosaano wu ci. Mooy kàddu gi, ruuwuk Yàlla ak doomam. Ndax yaa ngi fàttaliku bés bi Aadama lekkee ca doomu garab ga ñu ko tere woon? Yàlla dafa yëgle woon ne kiy askanoo ci jigéen dina toj boppu jaan ja. Kooku askanoo ci jigéen nag léegi mu ngi ci biiru benn janq. Li des kon mooy xool ba xam nan la ki askanoo ci jigéen di toje boppu jaan ja. 700 at lu jiitu lii, yonent Yàlla Mise yëgle woon na ne buur bi di almasi bi dina juddu ca Betleyem, dëkku buur ba Daawuda. Waaye mbir amoon na de.
Maryaama ak Yuusufa ñu ngi dëkkoon Nasaret, toll ci tukkib 3 fan digganteem ak Betleyem. Naka la li mbind mi wax mënoon a mate? Yàlla mi dara tëwu la ngi yoroon lépp. Bi waxtu mucc Maryaama jegesee, buuru waa Rom di César Auguste daldi joxe ndigal ne na ñépp ñi bokk ci nguuram bindu ji, kenn ku nekk ca sa dëkku cosaan. Yuusufa ak Maryaama bawoo Nasaret jëm Betleyem, fekk booba Maryaama nekk ci weeram. Bi ñu agsee Betleyem nag, waxtu wa jot, mu jur doom ju góor di taawam. Mu laxas ko ci laytaay, tëral ko ci lekkukaayu jur ga, ndaxte amuñu woon feneen fu ñu dal ca bérébu dalukaay ya ca dëkk ba. Ca Betleyem gu xumb googu bare woon nit ñu bawoo fu nekk ngir bindu si ba fay seen galak, la ki ñu dige woon te soqi ko ci jigéen juddoo. Linjiil dafa wax lu leer ne jigéen ja wasin na, jur doom ju góor di taawam. Ci wàllu yaayam, liir bi doomu Maryaama la, wante ci wàllu baayam moo di doom ju sax ju Yàlla. Moo doon kàddu googu Yàlla jëfandikoo woon ngir sàkk àddina, di it kàddu gu xumb ga dégtu woon ca tundu Sinaay wa. Moo doon dégtuwaat ci jooyu liir ba. Fu mu juddoo nag? Du ci kër buur, du ci lopitaal, du sax ci dalukaay. Buuru asamaan a ngi juddoo fa jur ga di juddoo, ci gétt, ci biir lekkukaayu jur ga muy lalam. Loolu lépp dafa bokkoon ci pexem Yàlla, ndaxte yiwu sunu Borom Yeesu Almasi bi umpu leen, ni mu futtee am amam ba ñàkk ngir yéen, ndax ngeen woomle ci ñàkkam. Kan la Yàlla jëkk a yëgal xebaaru dikkuk Almasi bi ci kaw suuf? Ndax buur la ko yëgal, wala boroom alal ya ak boroom tuur yu siiw ya? Xanaa niti diine ya la ko yëgal? Déedéet. Ña jëkkoon a yëg xabaar boobu sàmm lañu woon yu daan yar ay xar ya ñu daan rendi ca saraxalukaay ya ca kër Yàlla ga ca Yerusalem. Fekk booba amoon na ca gox ba ay sàmm yu daan fanaan ca tool ya di wattu jur ga. Noonu benn malaakam Borom bi feeñu leen, ndamu Borom bi daldi leer melax wër leen, tiitaange ju rëy jàpp leen. Waaye malaaka mi ni leen: Bu leen tiit, ndaxte dama leen di indil xabaar bu baax buy indi mbég mu rëy ci nit ñépp. Tey jii ca dëkku Daawuda ab musalkat juddul na leen fa, te mooy Almasi bi, di Borom bi. Ci firnde ji ngeen koy xàmmee: dingeen gis liir bu ñu laxas ci ay laytaay, tëral ko ci lekkukaayu jur. Bi mu waxee loolu, yeneen malaaka yu bare yu jóge asamaan ànd ak moom di sant Yàlla naan: Nañu màggal Yàlla ca asamaan su kawe sa, te ci àddina na jàmm ji wàcc ci nit ñi mu nangu ndax yiwam. Bi malaaka ya delloo asamaan, sàmm yi di waxante naan: Nanu dem boog Betleyem seeti la fa xew, li nu Borom bi xamal. Ñu daldi gaawantu dem gis Maryaama ak Yuusufa ak liir ba ñu tëral ca lekkukaayu jur ga. Bi ñu leen gisee, ñu nettali lañu leen waxoon ca mbirum xale ba. Ñi dégg li sàmm yi doon wax ñépp daldi waaru lool. Ban nettali la sàmm ya naroon a nettali? Almasi bi ñëw na, mu ngi fi, mu ngi fi. Am na ñi gëmoon xabaaru sàmm ya, am na ñu gëmul. Waaye nga gëm ko walla ñàkk koo gëm, buur bi juddoom xar ñaar cosaanu àddina si wàllsi na ci xeetu nit. Gannaaw juddug Yeesu ca gétt ga, Yuusufa jël ay matukaay ngir njabootam nekk ci anam yu yell. Am bés ay boroom xam-xam yu jóge penku dikk Yerusalem. Seen xam-xam dafa màccoon jëm ci biddéew yi. Noonu am benn biddéew bu leen jiite ñuy wër buur bi juddu. Boroom xam-xam yooyu benn laaj kese lañu amoon: ana buur bi juddul Yawut yi? Ndaxte gis nañu biddéewam ci penku te ñëw nañu ngir màggal ko. Bi ko Erod buur ba déggee, mu daldi jaaxle, moom ak waa Yerusalem gépp. Mu woolu nag sëriñ su mag sépp, laaj leen fu Almasi bi, maanaam Kirist, wara juddoo. Ñu ne ko ca Betleyem ca diiwaanu Yude, ndaxte lii lañu bind jaarale ko ci yonent. Ci kaw loolu Erod woolu ci kumpa boroom xam-xam ya, mu ne leen: dem leen fa seet bu wóor mbirum xale bi. Bu ngeen ci amee lu wóor nag, ngeen xamal ma ko, ngir man itam ma dem màggal ko. Ba ñu dégloo buur ba nag, ñu dem, te biddéew ba ñu gisoon ca penku ne tell jiite leen ba àgg tiim fa xale ba nekk. Ñu dugg ca kër ga, gis xale ba ak Maryaama ndeyam, ñu daldi sukk di ko màggal. Ñu ubbi seeni boyeti alal, may ko wurus ak cuuraay ak ndàbb lu xeeñ lu ñuy wax miir. Bi ñu ko defee, Yàlla artu na leen ci biir gént ñu bañ a dellu ca Erod. Noonu ñu jaar weneen yoon ñibbi seen réew. Noonu benn malaakam borom bi feeñu Yuusufa ci gént ne ko: Erod mu ngi ci tànki wut xale bi ngir rey ko. Jógal nag, jël xale bi ak ndeyam te nga daw jëm Misra. Toog fa ba keroog ma la koy wax. Buur ba Erod a nga doon jéem a rey xale ba. Waa Yerusalem umpule woon nañu juddug Yeesu. Waaye boroom xam-xam ya jéggi woon màndiŋ ma, ñoom ñëw nañu jaamu si ko, yët si ko may lay buur. Wurus, cuuraay ak ndàbb lu ñu daan xeeñale néew ya. Lan moo tax ñu indiloon ka ndàbb lu ñuy suure néew? Ndax ñoom dañu xamoon ne Yeesu dafa juddu ngir dee? Gannaaw ba malaaka ma artoo Yuusufa ndax mu daw ànd ak liir baak ndeyam Maryaama, dañu ànd wuti Misra, dëkk fa ni doxandeem ba Erod buur ba faatu. Bi nga xamee ne Erod faatu na, benn malaakam borom bi feeñu Yuusufa ci gént ca Misra ne ko: ñi doon wuta rey xale bi dee nañu. Jógal nag, jël xale bi ak ndeyam nga dellu Israyil. Noonu la waxu beneen yonent amee ba mu naan: dinaa woo sama doom mu génn Misra. Yuusufa ak Maryaama daldi yóbbu Yeesu foofe ca Nasaret. Mu màgge fa moom ak ay doomi ndeyam. Ci lu bari Yeesu dafa meloon ni xale yépp. Dafa daan lekk, di nelaw, di fo, di jàng ak a jàng métier. Waaye ci yeneen fànn moom dafa wuute woon ak yeneen xale yi. Mësula yemale lépp ci boppam rekk. Dafa daan teral ndeyam ak baayam fu mu tollu. Dafa daan nekk bés bu set ci luy bégal baayam bi ci kaw. Moom dafa sell, du def lu bon, du taq bàkkaar, bokkul dara ak bàkkaarkat yi. Yeesu moo di xale bu mat sëkk bu mësa am ci àddina. Waaye sell bu ñu koy wax tekkiwul ne mësula fakastal wala mësula am ay picc xar kanam. Dafay tekki ne meloom ci boppam moo matoon. Dafa selloon ba àgg ci mat te baax boole ci. Matoon na it ci kàttan ak xam-xam. Waaye laata muy tàbbi ci biiru Maryaama, yemale woon na boppam ba mën a dëkk ci biir nit ñi ni nit. Te Yeesoo ngi doon màgg ci jëmm te yokk ci xam-xam te neex Yàlla ak nit ñi. Bi Yeesu amee 12 at, dafa àndoon ak ay waajuram Yerusalem dem ca xewum bésu jégg ba te ñu gënoon koo xam ci turu Paak. Ba xaritam ya duggee ca dëkk bu rëy ba di ko wër, Yeesu moom ayu bés ga yépp ma nga woon ca ëttu kër Yàlla ga, toog ca biir magi jàngalekat ya di leen déglu ak a laaj.
Ñépp ñi dégg li mu wax yéemu ci xel mi mu àndal ak ni mu doon tontoo. Kër Yàlla ga moo doon béréb ba ñu daan rendee saraxi mala. Li Yeesu doon xale lépp terewul woon mu xam la umpoon boroom xam-xam yu mag yooyu. Dafa ñëwoon ngir nekk mbote mu mujj mi ñu nara saraxe. 30 at gannaaw ba Yeesu juddoo ca Betleyem, César Auguste dee na. Doomu jiitleem bu ñuy wax César Tiber falu ca nguurug Rom. Herod Antipa di nguuru ca Galile gépp. Pons Pilaat moom di nguuru ca Yude. Mu am nag benn yonent bu feeñ ca Palestine di waare. Ca jamono jooja Yaxya feeñu na di waare ca màndiŋu Yude. Nii la doon waare: Tuub leen seeni bàkkaar, ndaxte nguuru Yàlla aji kawe ji jege na. Ñaari yonent yu ñuy wax Esayi ak Malachi bindoon nañu ci mbirum yonent bu nara ñëwi ngir yégle dikkuk buur bi di Almasi bi. Yonent boobu moo doon Yaxya. Yonent ya jiitu woon ne woon nañu bu jamono ji Yàlla tànn agsee, musalkat bi ñu dige dina wàcc fi suuf. Yaxya moom ma nga doon waare naan: Musalkat baa ngi fi. Mbooloo yu takku cib lim di rëj-rëji ca màndiŋ ma ngir déglu Yaxya. Ña nangu woon ne bàkkaarkat lañu te soxla ab musalkat, ñu sóob leen ca ndoxum Yurdaan ga. Noonu lañu wone seen ngëm ci Almasi bi, moom ki leen nara sellal ci seen bàkkaar, fayal leen ko te ràng leen njubteem. Bésoo bés, ayu bésoo ayu bés, Yaxya di wax ak xeet wa ci musalkat biy jóge asamaan naan leen: Kiy ñëw sama gannaaw moo ma ëpp kàttan, ba yeyoo ma kaa yóbbul sax ay dàllam. Kooku dina leen sóob ci xel mu sell mi. Noonu am bés borom bi ñëw wàcc ca tund wa di xuus ci mbooloo mi, jëm fa Yaxya doon soobe nit ñi ci ndox. Yaxya di wax ci Yeesu naan: Kii mooy mbotem Yàlla mi ñu nara rey ngir dindi bàkkaaru àddina. Lu tax Yaxya tudde Yeesu mbotem Yàlla? Soo xamee lu tax, kon xam nga lan moo di sasu buur bi di Almasi bi. Seytaane bégul woon ci góor gu mat googu potoxlu woon ci nguuram. Waaye naxekat bi amoon na pexe. Na mu fiire woon góor gu jëkk ga ba mu daanu ci bàkkaar, noonu la nara jéeme daaneele góor gi ndax mu daanu ci bàkkaar. Gannaaw loolu seytaane yóbbu ko ci kaw tund wu kawe lool, won ko réewi àddina yépp ak seeni ndam. Mu ne ko: Lii lépp dinaa la ko may boo sukkee màggal ma. Ba Aadama bàkkaaree, ku soqi ko ci nit rekk ñàkkoon na sañ-sañu nguuru ci suuf. Ndaxte booba la seytaane foqati woon ci nit sañ-sañu doon kiy yilif àddina, fal fi boppam buur. Fi nu tollu nii, buuru ndam bi ñëw ci suuf ngir jëlaat nguur gi, waaye fasu ko yéene def di sujjootal ki mu nara toj bopp ba. Moo tax Yeesu ne ko: Sore ma, seytaane, ndaxte mbind mi nee na: Nanga màggal Yàlla sa boroom te jaamu ko moom rekk. Amul kenn ku seytaane mësa fiire ni mu ko defe Yeesu mi doon ku amul woon benn bëgg-bëgg ak mën-mënu bàkkaar. Yeesu dafa wuuteek Aadama ak ñi soqi ko ci moom. Nit ku jëkk ka pënd suuf la woon. Ñaareelu nit ki di Almasi bi jóge asamaan. Bi seytaane fiire Aadama ba mu bàkkaar, Aadama daanu, seytaane am ndam ci moom. Bi seytaane fiire Yeesu ngir bàkkaar loo ko, seytaane dafa daanu te Yeesu am ndam ci moom. Nit ku jëkk ga moonu tàbbal ci nguuru seytaane, di nguuru bàkkaar ak dee. Ñaareelu nit ki ñëw ngir génnee nu ca. Mbindi yonent yi, benn ci turi Almasi bi ñu ko tudde moo di loxob aji sax ji. Ci dëgg, Kéemaani Yeesu yi wone woon nañu ne mooy loxob Yàlla Aji Sax ji ci kaw suuf. Laal ak loxoom kese walla wax genn kàddu kepp, te jarag yeek ñi wopp daldi wér fa saasa. Mbooloo yu takkoo daan ñëw fi moom, indaale ay lompoñ, ay gumba, ñu làggi, ay luu ak yeneen xeeti wopp yu bare. Ñu teg leen ci wetu Yeesu te mu wéral leen. Waxi yonent yaa ngi doon ame ni ñu ko yéene woon. Gumba yaa ngi gis, lafañ yi dox, gaana yi wér, tëx yi dégg, ñi dee di dekki, te ñi woyoflu ñu ngi dégg xabaar bu baax bi. Genn gaana dafa ñëw bés ci Yeesu, sukk ci kanamam te ñaan ko ndimbal ne ko: Soo ko bëggee, mën nga ma wéral. Bi mu waxee loolu, Yeesu yërëm ko, tàllal loxoom, laal ko naan: Bëgg naa ko, wéral. Ca saasa ngaana ga daldi ko dëddu, mu wér. Bi jant sowee, ñu indil Yeesu ñi wopp ñépp ànd ak jàngoro yu wuute. Kenn ku nekk mu teg la loxo, wéral la. Te it ay rab di génn ca nit ña te di yuuxu naan: Yaay doomu Yàlla. Noonu mu gëdd leen te mayu leen ñu wax dara, ndaxte xam nañu ne mooy Almasi bi. Yeesu bëggul woon rab yi nekk ñi koy seedeel. Malaaka yu bon yooyu seede woon nañu sañ-sañam ak kàttanam ga mu amoon ba muy sàkk asamaan ak suuf ci kàddoom. Ña nga doon lox ba ñuy fàttaliku bés ba mu leen dàqee asamaan. Léegi nag ci saa soosule Yàllaa ngi woon ci kaw suuf ci melow nit. Ñu xam ne seen nguuru kilifa gi dina ne tasar. Buuru ndam bi moo tàbbi ci seenub dénd. Fépp fu Yeesu dem, dooley seytaane wàññiku fa. Fépp fu Yeesu dem, alkaandeg bàkkaar ga fa nekkoon soppiku fa. Kéemaan ya dañu daan ànd ak waare. Nguurug Yàlla jege si na. Tuub leen seeni bàkkaar te gëm xabaar bu baax bi. Yeesu tànn na 12 ñu nekk ay àndandoom yuy jànge ci moom. Amoon na it jigéen ñu bare bare ñu ko daan topp. Ci ñi ko gëmoon ñoom, wooteb Yeesu leeroon na te jafewul. Topp ma. Waaye am na njëg gu jafe gu ci laxasu. Ku ma gënalul sa ndey walla sa baay, yeeyoowuloo ma. Ku ma gënalul sa doom ju góor walla ju jigéen, yeeyoowuloo ma. Yeesu dafa daan faral a jàngal ay taalibeem naka la waa asamaan, maanaam njabootu Yàlla, war a dunde ngir fésal seen melow ndamal buur. Dégg ngeen ne waxoon nañu ne soppal sa moroom te sib sa bañaale. Waaye man maa ngi leen di wax ne sopp leen seeni bañaale te ñaanal ñi leen di fitnaal. Yeesu melul woon ni jàngalekati diine yi daan wax lu mel ni def leen lii, bu leen def lee, topp leen sart yii. Nii mooy ni ngeen war a jëfe. Yeesu kese moo doon ki mënoon a wax: Man maay yoon wi, dëgg gi ak dund gi. Yeesu wuute woon na itam ak yonent yi daan jébbale ay sarax ngir seeni bàkkaar te bindoon ci mbiri Almasi bi ñëw. Yeesu newoon na: Bu leen defe ne ñëw naa ngir dindi yoonu Muusa ak waxi yonent yi. Ñëwuma ngir dindi leen, waaye ngir ñu am ci man. Yeesu amoon na sañ-sañ ci càkkeef gépp. Moona taxul woon muy wër naan: Jaamu leen ma, maa di Yàlla, maa di Yàlla. Dafa nekkoon di def rekk Yëf yoo xam ne keneen mënu ko woon a def ku dul Yàlla, te mu bàyyi ku nekk tënkal boppam la mu gis te dégg ko. Yow, soo sukkandikoo ci ñaari nettali yi, kan ngay wax ne mooy Yeesu? Dafa am bés Yeesu dem ci dëkk bu ñuy wax Naayin. Taalibeem yi ak mbooloo mu bare ànd ak moom. Bi muy agsi ca buntu dëkk ba, fekk ñuy rob néew boo xam ne kenn rekk la woon ci ndeyam ji jëkkëram faatu woon. Mbooloo mu bare ca dëkk ba di gunge soxna sa. Bi ko borom bi gisee, mu daldi koy yërëm, ne ko: "Bul jooyati." Mu jege si, laal jaat ga, ñi ko jàppoo woon taxaw. Mu ne waxambaane wi: "Jógal, ndigal la." Noonu nit ka deewoon jóg, toog, tàmbalee wax. Yeesu delloo ko yaay ja. Ñépp tiit bay màggal Yàlla. Am beneen bés Yeesu seeti ñaari mag ak rakk yu jigéen yu nekkoon ci dëj, di Màrt ak Maryaama. Seen càmmiñ Lasaar moo faatu woon 4 fan lu jiitu loolu. Màrt ne Yeesu: "Borom bi, boo fi nekkoon de, sama càmmiñ li du dee." Yeesu ne ko: "Man maay ndekkite li, maay dund gi. Ku ma gëm, boo deewee it dinga dund. Rax ci dolli, kuy dund te gëm ma doo dee mukk. Ndax gëm nga loolu?" Mu tontu ko ne: "Waaw borom bi, gëm naa ne yaay Almasi bi, di doomu Yàlla ji wara ñëw àddina." Yeesu dellu am naqar wu rëy, daldi dem ca bàmmeel ba. Pax la mu ñu yett ciw doj, ube ko xeer. Yeesu ne: "Dindi leen xeer wi." Màrt, jigéenu ku dee ki, ne ko: "Borom bi, dina xasaw xunn fii nu nekk, ndaxte am na ci bàmmeel bi 4 fan." Yeesu ne ko: "Ndax waxuma la ne boo gëmee dinga gis ndamu Yàlla?" Ñu daldi dindi xeer wa. Yeesu woote ak baat bu dëgër ne: "Lasaar, ñëwal ci biti." Néew bi daldi génn. Ñu gis càngaay li ñu takke woon tànk yi ak loxo yi ak kaala gi ñu muure woon kanam gi. Yeesu ne leen: "Tekki leen ko, bàyyi ko mu dem." Borom bi Yeesu mooy kenn képp ci taarixu àddina si ku mënoon a wax ne man maay ndekkite li ak dund gi. Ay jëfam ñoo doon wone ne la mu doon wax dëgg la. Jàngalekat yeek sëriñi Yawut ya dañu meroon lool sax ndax li ñu gis mbooloo yay déglu Yeesu. Dañu bëggoon nit ñi déglu leen te bañ koo déglu. Am bés njiiti diine ya yónni ay wattukati kër Yàlla ga ñu jàpp ci Yeesu, waaye mënuñu ko. Ba ñu dellusee, ñu laaj leen: "Lu tax indiwuleen ko?" Wattukat ya ne leen: "Kenn mësula waxe ni nit kooku. Yonent yi sax mësuñoo waxe ni Yeesu." Dañu meloon ni sondeel yuy xuuy ci àddina su daj ak lëndëm. Waaye Almasi bi nekk jantub njub. Ana lu ñuy doyati sondeel bu jant bi fenkee? Yeesu nee na: "Man maay leer gi. Ku ma topp dinga am leerug dund te doo dox mukk ci lëndëm." Yeesu mooy kàddu googe jiboon ca njalbeen ga ne na leer gi nekk. Mooy ki leerug saayir ak baatin soqi ko ci moom. Ndegam jamono ji Almasi bi waroon a matal aw sasam a ngi doon jege, Mu ànd ak ñett ci taalibeem, di Piyeer, Saak ak Yowaana, ca tund wu kawe wa. Mu soppi ko fa seen kanam. Xar kanamam di melax nib jant, te ay yéreem weex ni leer. Naka noonu ñetti taalibeem ya gis yonenti Yàlla Muusa ak Iliyaas di waxtaan ak Yeesu. Niir wu leer muur leen te baat jib ca niir wa naan: Kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom laa ame bànneex. Déglu leen ko. Bi taalibe yi déggee baat bi, ñu ne nërëm ci suuf, daldi tiit lool. Waaye Yeesu jege si laal leen naan: Jógleen, bu leen ragal. Taalibe yooyu duñu fàtte mukk lañu gisoon bés boobu. Moo tax lu yàgg gannaaw gi Piyeer bindoon ne danoo teewe ak màggam. Te Yowaana it bind ne ñëw na dëkk sunu biir, gis nañu ndamam, mu fees ak yiw ak dëgg, ndam li baay bi jox jenn doomam ji mu am kepp. Waaye fi mu toll nii, ndamu doom ji dafa nëbbu ci yaramu nit wi mu solu. Jot na nag buur bi daldi matal aw sasam. Diirub 3 at borom bi Yeesu nekk di wër Palestine, di def lu baax ak di faj ñépp ñi nekkoon ci kilifteefu seytaane. Xeet wa bëggoon na ko, waaye njiiti diine ya ca Yerusalem di kootoo ngir rey ko, te Yeesu xam loolu. Guddi gi mujj laata ñuy fàttaliku saraxu bésu jéggi ba ñuy woowe Paak la woon. Ca ëllëg sa, mbote yu bare lool lees waroon a rendi. Yeesoo nga doon reer reeram bu mujj ba ànd ca ak taalibeem ya, donte sax xamoon na ne moom it dees na ko rey ca ëllëg sa. Ba xaaju guddi jotee, mu yóbbu taalibeem ya cib tool bu tudd Getsemane. Foofa Yeesu xamoon na musiba ya ka doon xaar, muy ñaan baayam. Gannaaw gi njiiti diine yi mel ne ñu doon xaar, daldi agsi ànd ak mbooloom nit ñu yor ay ngànnaay. Yeesu mayoon na nit ñi ñu takk ko te yóbbu ko ca kër njiitu diine bu mag ba, fa njiitu Yawut ya daje woon. Ñu bare ñu fa nekkoon di wax ay fen ci Yeesu. Sëriñ bu mag ba daldi jóg ca mbooloo ma laaj Yeesu ne ko: Ndax danga dul tontu dara ci li ñu lay tuumaal nii? Waaye Yeesu noppi rekk. Mu laajaat ko: Ndax yow yaay Almasi bi, doomu Yàlla ji ñuy jaamu? Yeesu ne ko: Waaw, moom laa. Te dingeen gis doomu nit ki ci ndeyjooru Yàlla aji kàttan ji, te dingeen ko gis itam ci niiri asamaan muy ñëw. Noonu sëriñ bu mag ba xotti mbubbam ne: Soxlaatunu seede, ñépp dégg nañu saaga yi mu jëme ci Yàlla. Lu ngeen ci xalaat? Ñépp daldi àndandoo ci ne dee rekk mooy li mu yelloo. Mu am ñu ko doon tëfli. Ñu takk ay bëtam, di ko dóor naan ko: Waxal, kan moo la dóor? Te xarekat ya jël Yeesu di ko pes. Kuréelu àttekati Yawut ya teg Yeesu dee, waaye mënuñu ko woon a rey. Kuréelu àttekatu waa Rom ya rekk ñoo ko mënoon a def. Ca suba teel njiiti diine ya ànd ak mbooloo mu bare yóbbu Yeesu kër gornooru Rom ba di Pilaat. Njiiti diine yi dañu bëggoon Pilaat reylu Yeesu. Foofa ñu tàmbale ko sosal naan: Fekk nanu nit kii muy fàbbi sunu réew, di leen tere fay galak Sesaar, te mu ngi teg boppam Almasi, maanaam buur. Gannaaw ba Pilaat laajee Yeesu ay laaj, mu ne sëriñ su mag sa ak mbooloo ma: Gisuma genn tooñ ci nit ki. Ñu tontu ko ne: Su dul woon defkat lu bon, dunu la ko indil fii. Pilaat dugg ca biir kër ga Woolu Yeesu laaj ko: Ndax yaa di buuru Yawut yi? Kon loo def? Yeesu tontu ko: Sama nguur nekkul ci àddina sii. Su nekkoon fii, samay taalibe dinañu xeex ngir njiiti Yawut yi bañ ma jàpp. Waaye loolu amul, ndaxte sama nguur nekkul ci kaw suuf. Pilaat ne ko: Kon yow buur nga? Yeesu tontu: Wax nga ko, buur laa. Juddu naa te ñëw ci àddina ngir seede dëgg gi. Képp ku bokk ci dëgg gi dina déglu li may wax. Pilaat laaj ko: Lan mooy dëgg gi? Gannaaw loolu Pilaat dellu ca Yawut ya nekkoon ca biti, mu ne leen: Gisuma genn tooñ ci nit kii. Waaye mbooloo ma di yuuxu naan: Daaj ko ci bant! Daaj ko ci bant! Pilaat xamoon na ne Yeesu tooñul, waaye ragal njiiti diine ya ak mbooloo ma tax mu reylu Yeesu. Pilaat daan na Yeesu, muy ndaanuk dee gi gën a bon gi sartu nguuru Rom tëral. Xarekati waa Rom ya fab Yeesu yóbbu ko ca biir kër ga, ñu daldi woo mboolem xarekat ya yépp ci moom. Noonu ñu summi ko, solal ko mbubbum xarekat mu xonq curr, ñu ràbb kaalag dég teg ko ci boppam, teg bantu xat ci loxol ndeyjooram, sukk ci kanamam di ko ñaawal ne ko: Nuyu nañu la, yow buuru Yawut yi. Ba noppi ñu daldi tëfli ci kawam, fab bantu xat ba dóor ko ci boppam. Xarekat ya xamuñu woon sax li kaalag dég ya ñu sampoon ci bopp Yeesu di tekki. Dég dafa bokk ci moolu gi Yàlla moolu woon suuf ndax baakaaru Aadama. Buur bu sell bi dafa ñëw ngir gàddul nu sunu mbugalu bàkkaar. Bi ñu ko ñaawalee ba noppi, ñu summi mbubbam xarekat ma, solal ko ay yéreem, yóbbu ko ngir daaj ko ci bant. Am na it ñaari defkatu lu bon yu ñu daanoon te ñu boole leen ak Yeesu yóbbu ca bërëb ba ñu leen war a reye. Ku nekk ci ñoom gàddu bantam. Bi ñu nekkee ci yoon wi jëm fa ñu leen di reye, xarekati waa Rom yi gis benn waa Afrik ga féete bëj gànnaar mu gàddul Yeesu bantam. Ñu wey jaar ci mbedd Yerusalem yi, génn dëkk ba jëm tundu Golgota ca bëj gànnaaru tundu Moriya. Foofee nga xam ne fa la yonent Yàlla Ibrahima waxe woon ne: Sama doom, Yàlla ci boppam dina indi mbote mi ngir sarax bi. Léegi kon jamono ja mbote ma waroon a dee agsi na. Ba ñu agsee ca bërëb ba ñuy woowe kàngu bopp, ñu daaj fa Yeesu ci bant ak ñaari defkatu lu bon ya. Noonu Yeesu ne: Baay, baal leen, ndaxte xamuñu li ñuy def. Mbooloo maa nga taxaw di seetaan. Njiiti diine yi di ko reetaan naan: Haha, musal na ñeneen ñi, na musal boppam su fekkee mooy Almasi bi ki Yàlla fal. Su Yeesu rawale woon boppam, kon du nu mën a musal. Pexem wall ma Yàlla tëraloon mi ngi doon am ba ca pàcc pàccaat ya. Ci kaw tund woowu yonent Yàlla Ibrahima waxoon ne: Sama doom, Yàlla moom ci boppam dina indi mbotem sarax bi, te aji sax ji dina ko indi. Ci béréb boobu la Yàlla indi mbotem boppam Yeesu. Ndax fàttaliku nga kuuy ma ñu sarxe woon ca sarxalekaay ba mu doon rawtu ca doomu Ibrahima ja? Fi mu toll nii, doomu Yàlla ja amul woon bàkkaar lañu jébbale ni sarax ci kaw bant ngir fay boru bàkkaaru ñu seq ko ci Aadama. Yàlla rawale na doomu Ibrahima, wante gàntu lu nu doomam, waaye mu joxe ko mu dee ngir nun. Ndaxte Yàlla dafa bëgg àddina ba joxe jenn doomam ji mu am, Kepp ngir képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sànku mukk. Xam ngeen ne Yàlla jot na leen ci seen dundin gu tekkiwul dara gu maam ya nekkoon, te jotu leen ak yu deme ni xaalis mbaa wurus yi wey, waaye ci deretu Almasi ju tedd ji mel ni mbote mu sikkul te wàññikuwul. Loolu mooy dayo bi nga am fa kanam Yàlla. Digg bëccëg jot na. Bi Yeesu deewee ca bant baak léegi mat na 3 waxtu xaat. Asamaan si xiin ba ñuul, bëccëg bi mel ni guddi. Ña teewe loolu tiit ba daw tasaaroo. Tund waa ngi tàbbi ci tekk ak selaw gu doy waar. 3 waxtu gannaaw gi Yeesu yuuxu ne: Sama Yàlla, sama Yàlla, lu tax nga dëddu ma? Ba mu nekkee ca kaw saraxalukaay bi di bant ba ñu ko daajoon, doom ju sax ji Yàlla am képp yëg wéetaay bu metti bi tàqalikook Yàlla di jur. Diirub waxtuy lëndëm yooyu mu nëbbu ci bëti nit ñi, fekk na Yàllaa ngi fab sunuy bàkkaar te sëf ko doomam ju sell ji. Yeesu nekk na sarax bu mujj bi. Ci jamono jooju bàkkaar ya jiitu, yu teew yi ak yay ñëwi ëllëg yu waa àddina nekk di sëfu ci kaw Yeesu. Yàlla ca kaw asamaan wëlbati ay bëtam, ndaxte dañoo sell ba mënuñoo xool lu bon. 3 waxtu yu gudd lool sax la merum Yàlla dal ci kaw sarax bi mu warlul doomu aadama. Mbotem Yàlla mi mel ni saraxu mbote ma ñu teg ca kaw saraxalukaay ba, mu wekku ca kaw bant ba, nekk diggante asamaan ak suuf, dox diggante Yàlla ak nit. Ki amul kem kooku moo tegoo sunu mbugalu safara, ndax nu bañ koo tegoo diirub laaxira ba faaw. Naka noonu lépp jeexoon na. Mu xam ne daj na léegi mbugal gi bàkkaar yi yelloo te matal na waxi yonent yi ci kóllëre gu jëkk gi. Yeesu daldi ne: Lépp mat na. Noonu mu sëgg jébbal ruwam Yàlla. Ca saa soosu ridob kër Yàlla ga xar ñaar la ko dale kaw ba suuf. Suuf yëngu, xeer yi toj. Diirub ay xarnuy xarnu ay mbote lañu daan rey aka lakk ca kaw saraxalukaay ba ca kër Yàlla ga. Bi Yeesu deewee, Yàlla xotti na rido ba daan ub néeg ba ñu daan tuur deret at mu jot ngir muur bàkkaar bi. Bi Yàlla xottee rido ba, mu nga naan: Lépp mat na. Boru bàkkaar fayees na ko ba mu mat sëkk. Sama mbote mu sell mi tuur na deretam ngir fay boru bàkkaaru àddina. Léegi dootuma nangu deretu bàyyi ma yi. Sama doom ji ma sopp mooy sarax bu mujj bi. Ñépp ñi ko gëm, buntu asamaan ubbikul na leen. 700 at lu jiitu loolu, yonent Yàlla Esayi bindoon na ne: Gaañ nañu ko ndax sunuy bàkkaar, dammees na ko ndax sunu njubadi. Mbugal gi nu may jàmm ci moom la dal, te ay gaañu gaañoo ma tax nu wér. Nun ñépp dañu meloon ni xar yu réer di taxawaalu, ku nekk topp yoonu boppam, te Aji Sax ji sëf ko sunu njubadi nun ñépp. Lépp mat na. La ko dale bés ba Aadama bàkkaare, dee dafa daldi tàmbale nguuru ci njabootu Aadama. Su Yeesu defoon benn bàkkaar képp rekk, kon fekk na dee yàq yaramam, mu tàmbale di nëb, xasaw, di soppiku ndànk-ndànk pënd. Waaye 1000 at lu jiitu lii, yonent Yàlla Daawuda bindoon na ne: Doo seetaan sa soppe di yàqu ci biir bàmmeel. Dee ak bàmmeel amuñu benn sañ-sañ ci ki amul benn bàkkaar. Ñetteelu fan gannaaw ba Yeesu deewee ñu suul ko, dibeer ca suba teel, am jigéen ñu dem ca bàmmeel ba di ko njukkal. Jekki-jekki mu am yëngu-yëngu suuf bu metti te am malaaka mu wàcce asamaan, bërëŋ doj wa uboon bàmmeel ba, toog ca. Xarekat ya tiit ba xëm, waaye malaaka ma ne jigéen ña: Bu leen tiit, xam naa ne yéen a ngi wut Yeesu ma ñu daajoon ca bant ba, waaye nekkatu fi, ndaxte dekki na ni mu leen ko waxe woon. Ñëw leen seet fi mu tëddoon, te ngeen dem bu gaaw wax ay taalibeem ne dekki na te jiitu ji na leen Galile, foofa ngeen koy gise. Bi loolu amee nag, jigéen ña daldi jóge bu gaaw ca bàmmeel ba. Tiit ak mbég mu rëy di jax seen xol, ñu daldi daw ngir yëgal ko taalibe ya. Bi ñuy dem nag, Yeesu taseek ñoom ne leen: Maa ngi leen di nuyu. Jigéen ña jege si, laxasu ci ay tànkam di ko màggal. Ba looluy xew, xarekat ya daw ca dëkk ba nettali njiiti diine ya la xewoon lépp. Noonu njiit ya jox leen xaalis bu bare ne leen: Ku leen laaj na ngeen wax lii: Ay taalibeem ñëw nañu ci guddi sàcc ko bi ñuy nelaw. Waaye seen fen yooyu mënul woon nëbbu dëgg gi. Bàmmeel ba ma nga newoon wéyëŋ. Deewam la Yeesu faye boru bàkkaar bi. Suul nañu Yeesu ca bàmmeel ba, mu tàbbi ca kàmbug deega, fa néew yay yàqoo. Ndekkitel Yeesu ci la daane dee. Léegi mi ngi naan nu: Bul ragal dara, maay ki jëkk te maay mujj, maay aji kiy dund. Deewoon naa, waaye maa ngi di dund ba faw, yor caabi dee ak ju barsàq. Ñépp ñi gëm xabaar bu baax bile, dee du dara ci ñoom lu dul bunt bu ñuy jaar tàbbi ci jataayu buur bi nu wax ne: Ndaxte maa ngi dund, yéen itam dingeen dund. 40 fan ya ca topp yépp, borom bi dafa doon feeñu ay taalibeem yenn saa, di wax ak ñoom ba noppi demaat. Yaramu Yeesu wa mu amoon gannaaw ndekkiteem amul àpp. Su fekkee nag mooy ki jëkk am yaram wu ni mel, nekkul ki koy mujj am. Te ni nu yore melokaanu ki ñu sàkke ci suuf, noonu lanu yore ji melokaanu ki jóge ca asamaan. Gannaaw ci nit la dee gi jaar dugg ci àddina, kon it ci nit la ndekkite li jaar. Kon ni ñépp deewe ci seen bokk ci aadama, noonu la ñépp di dundaate ci seen bokk ci Kirist. 40 fan gannaaw ba mu dekkee, Yeesu dajale na taalibeem ya ca tund Oliw ya ca bitib Yerusalem. Taalibe ya bëggoon a xam kañ lay dellusi. Yeesu tontu ne: Ngeen xam jamono yi ak saa yi baay bi dogal ci sañ-sañam, loolu may ñu leen ko. Waaye bu xel mu sell mi ñëwee ci yéen, dingeen jot kàttan te nekk samay seede ci dëkku Yerusalem, ci diiwaanu Yude ak Samari yépp ak ba fa àddina yem. Ba mu waxee loolu te ñu di ko xool, Yàlla yéege na ko te aw niir jël ko làq ko seeni bët. Bi muy dem nag te ñu ne jàkk asamaan, ñaar ñu sol yére yu weex daldi ne seef taxaw ci seen wet. Ñu ne leen: Yéen waa Galile, lu tax ngeen taxaw di xool ci asamaan si? Yeesu male ñu jële ci seen biir yéege ko asamaan, dina dellusi ci ni ngeen ko gise muy dem asamaan. Naka noonu ñu daldi dellu Yerusalem. Ci diggante boobu ca asamaan, waxtu wi jotoon na ñu war a kaala buur bi, kaalak ndam ak bu teraanga.
Xalaatal melokaanu bërëb ba na mu war a rafete, melo yu bare ya te wuute, xalam ya, cukur mut ga, ay miliyongi miliyongi malaaka yuy déeyante naan: buur bi léegi mu agsi, waaye jëmmam dina soppiku. Ki sàkkoon nit ci melokaanu Yàlla dafa yor melokaanu nit ba faw. Ak tekk daldi am ca dëkk ba ca asamaan, lépp ni selaw. Jekki-jekki rekk ay mbiib jolli dakkal tekk ga, topp ca baat bu xumb bu jib naan: bunt yi, nee leen kulbet, ubbeeku leen yéen bunti cosaan yi, buuru ndam bi dugg si. Ana kan moo di buuru ndam boobu? Xanaa aji sax ji di boroom doole ak kàttan, aji sax ji di jàmbaaru xare. Buuru ndam boobu moo di kan? Moo di aji sax ji boroom gàngoori xare yi. Naka noonu bunt ya ubbeeku ba ne ŋàpp, te tàcc yu xumb daldi dëgtu ci asamaan. Mbër ma dugg si, mbote ma, doomu nit ka, ka yaramam amoon màndargay xare ba, Yeesu. Mu xuus ci biir mbooloo ma doon jaamu. Mu jëm ca ngàngunem baayam. Mu wëlbatiku xool askanu aadama wi mu xettali woon, daldi toog. Sas wi mat na. Lu yàgg gannaaw ga, waa asamaan di ko woyal woy wu bees, moom seen buur bi ñu sopp, naan: yeyoo nga ko, ndax reyees na la, te jotal nga Yàlla ak sa deret ay nit ñu bokk ci bépp giir, kàllaama, réew ak xeet. Noonu malaaka yi wër ngàngune ma di tagg Yàlla naan: mbote ma ñu rendi woon yeyoo na teraanga, ndam ak cant. Tey ji ci kaw suuf bari na doomu aadama ñu nekk ba léegi ci nguurug nooteel gu seytaane mi ñu rëbb ci bàkkaar ak dee. Waaye may nañu nu gore, mu jaare ci deewu borom bi Yeesu ak suul ga ak ndekkiteem. Moom daan na ba jël raw gàddu ga ca xeex bu mujj ba. Ñépp ñi ko wóolu mu ngi naan leen: bu leen jàq, gëm leen Yàlla te gëm ma. Am na néeg yu bare ca sama kër baay, te su ma leen defaralee bërëb booba ba noppi, dinaa dellusi yóbbaale leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itam. Man maay yoon wi, dëgg gi ak dund gi. Kenn du ñëw ci baay bi te jaarul ci man. Juddu naa te ñëw ci àddina ngir seede dëgg gi. Képp ku bokk ci dëgg gi dina déglu li may wax. Ndax bëgg nga dund ba faaw ak ki sàkk te yilif àddina wërngal kepp? Mën na nekk de. Mën nga ko am, ndaxte feeñu na te dafa bëgg nga xam ko. Dafa bëgg tamit yow, sa njaboot, saw askan ngeen xam ko. Dafa lay woo ngir nga xam pexeem ak cofeelam, nga xam it ne mooy buur bi te nga jébbalu ci nguuram tey dund ngir ndamam. Waaye du la gaa ci nga bokk ci ay surgaam. Te nag ci dëgg-dëgg moom du buur kese ci biir buur yi. Mooy buur bi, buuru ndam bi. Lii mooy nettaleem.